Annoncé ne au plus tard mercredi danañu ci tabb premier ministre. Moom la ñu wax tey benn liste bu probable bu gouvernement bi sous l'ère de Bassirou Diomaye Faye. Loole nag Sénégo, Seneweb du moins, moo ko daal di xamle, wax ni Ousmane Sonko danañu ko def ministre du pétrole et du gaz, Guy Marius Sagna dinañ ko def ministre de la fonction publique, wax ni El Malick Ndiaye dinañ ko def ministre de la communication, Maître Moussa Sarr ministre de la justice, tout comme Birame Souleye Diop ministre du commerce, Mary Teuw Niane ministre de l'éducation, Makhtar Cissé ministre de l'intérieur. Loolee nag selon Seneweb benn njegeñaale, oui, selon Seneweb benn njegeñaale ki nga xamante ni ñi nga xamante ni ñoom ñoo di Diomaye président ñoo ko daal di xam ne. Bëggoon naa cee laaj rek honorable Yacine, maman, est-ce que vous pensez que dinañu la woo peut-être ci gouvernement bi pour d'autres perspectives?
Merci beaucoup. Xam naa damay terminer ci perspective yi comme falaaka daggoon sànq, n'est-ce pas?
Loolu dinañ si ñëwaat.
Ba pare.
Il faut que ñu continuer ak rubrique Nafi ba pare, après nga dem.
Consultation nga may wax. Waaw, xam nga man dama jàpp ni bu fekkente ni am na dara lu fuité wala lu génn lu ngeen xam, xamuma ko, mais consultation man kenn du ma ci woo parce que man moom Yàlla moo bind, dafa mel ni Yàlla dafa bind bàyyi ma Assemblée nationale.
Non, ndax dinañ la woo pour des fonctions dans ce nouveau gouvernement là?
Non, je sais. J'ai bien compris. C'est pour cela que ma ne la man dañ maa bind bàyyi ma Assemblée nationale. Yàlla bind na ma def ma député ba pare. Donc maa nga assemblée rek. Assemblée moo ma gënal.
Moo la gënal.
Waaw.
Maman, VAR yi
Xam nga assemblée moom fonction bu leer la.
Mais VAR yi am na de, suba bu ñu la defee ministre de la femme mbaa duñ.
Waaw, loolu yeggaguñ ci. Mais li fi mu ne nii moom, instant bii nii maa ngi Assemblée nationale.
Aïcha Yacine, je pense que loolu leer na. En tout cas internautes yi moom chaque jour rek ak seen gouvernement bu ñuy mettre en place ku nekk rek.
Je pense que bii ñoo ko mettre sur pied aussi.
Bii ñoo ko mettre sur pied.
Waaw, je pense bien de.
Ba mel ni am nga ci yeneen xibaar de.
Ah déet, damaa jàpp rek.
Par contre bii Seneweb moo ko
Xam naa daal am na ci loo xamante ni moom nuru na ma dëgg. Am na ci lu xaw a nuroog dëgg lu ma xalaat. Mais lii moom dama jàpp ne xanaa ah mën naa nekkit.
Aïcha.
Tantôt jarul loolu. Yàgg yàgg wasin gannaaw suba rek.
Parce qu'ils disent officiellement que avant lundi quand même, un gouvernement sera mis sur place. Yacine, waaw, loolu la ñu wax ba tey ci toile bi, parce que lépp lu ma leen fi wax nag, il faut dire que ci réseaux sociaux yi rek lay tukkee, moo xam site internet yi ak internautes yi, c'est important de le préciser. Am na ci nag yu may def fact checking, mais néanmoins lépp bu ñu ko boolee foofu lay tukkee. Tey le lundi de Pâques, gis nañu beaucoup de leaders politiques yoo xamante ni daal dinañuy def ay posts ci seen ay page pour souhaiter à la communauté chrétienne une bonne fête de Pâques. C'était pratiquement hier et aujourd'hui. Gis nañ ko ci page yu Bassirou Diomaye Diakhar Faye, gis nañ ko ci page yu Macky Sall, gis nañ ko ci page yu Bougane Gueye Dany, gis nañ ko ci page yu entre autres yeneen leaders politiques. Ñu ciy jaaraale rek yaas xanaa di leen souhaiter une très bonne fête de Pâques, donte kon jeex na. Messe pascale bi, j'espère que neexoon na samedi, Jeanne. Et puis démb on a fait suqat nañ dialogue islamo-chrétien bi bu baax a baax. Et puis c'est important. Ñu jeexale ko rek ak benn vidéo boo xamante ni Père Mbaye Ngoné lañ doon prank, mais dañ dafa viral lool si TikTok bi. J'ai vu waa kenn kuy woowee boppam Mbaye Père moo doon prank Père Mbaye Ngoné, mais ça a été repris massivement sur la toile. Nañ ci seetaan tuuti rek histoire de détendre les nerfs.
Loo xam ci Diomaye? Soneegul de.
Allo.
Allo, kooku Abla ah Père Mangone Fall.
Oh, oui, sama ndey daluma ci. Daf maa xam. Oh.
Daa xamee sa baat.
Noppi noppi. Trop.
Allo.
Allo, Mbaye Ngoné.
Kooku la?
Man la Ablaye Mbaye Peex, géwélu yoon wi.
Yow la?
Ablaye Mbaye Peex, géwélu yoon wi.
Waaw, baax na, waaw, asalaamaaleykum.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant sëñ Touba Cheikh Mouhamadou Habib Mbacke ibnu sëñ Abdoulaye borom dër.
Waaw, sant nga Baye Bass ak Baara maa ngi doonay Cheikh góor ga dama gabang jaar yu jaar maa yumba. Xaadim barum nit ñi gën jubaa gën sorol. Mbaa yaa ngi ci jàmm rek?
Déggoo li ma la wax, xanaa ku nekk ci jàmm kay di nga sant sëñ Touba ak sëñ Modou Habib.
Waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la, damaa bëggoon.
Bu nga di ko baamtuwaate. Maa ngi sant sëñ Touba ak Cheikh Mouhamadou Habib Mbacke.
Ak cant kay, ku ci ne yaa ngi ci jàmm.
Waaw, damaa bëggoon. Allo.
Waaw, man ndax damay jommi wala jommiw ma? Yow laay déglu.
Waaw, damaa bëggoon.
Dama lay coupé de.
Déedéet, bul coupé, bul coupé. Damaa bëggoon ñu ànd ci Joomaay.
Ñu ànd ci?
Joomaay, Bassirou Joomaay Jaxaar Fay.
Lu ma fay wuti?
Waaw, foofu laa bëggoon ñu ànd, comme que yow war ngaa xam Njaga Ñaaw. Ma lay laaj histoire Njaga Ñaaw nu mu demee, loolu rek laa lay doyee.
Njaga Ñaaw dafa am lu ko jiitu.
Waaw, lan moo ko jiitu?
Siin.
Siin.
Saalum.
Waaw.
Siin Saalum ngay wax. Doo wax Siin, doo wax Saalum.
Waaw.
Siin Saalum.
Ah, Siin Saalum ngay wax.
Waaw, kenn du wax Siin, kenn du wax Saalum.
Waaw.
Fii la Siin Saalum.
Waaw, histoire Njaga Ñaaw daal laa bëgg ak li waral Njaga Ñaaw.
Kii man nag baaxawuma loolu. Man nit ki damaa baaxoo, bala maa wax lu waral ab dëkkam ak lu bokk ci ab dëkkam, damay wax fan la juddoo, kan moo ko jur, ci ñan la bokk.
Waaw, loolu yëpp soxla naa ko.
Siin la bokk, waaw.
Loolu yëpp bëgg naa nga waxal ma ko, fu mu dëkk ak fi mu bokk.
Ma tëb tëb daal la koy wax noonu.
Waaw.
Communicateur traditionnel yi ak géwél yi jël ko di ko wayaanee, lu tax ma koy wax?
Ah, loolu rek a tax ma bëgg laa woo de, ndax xam naa ne yow wàllum historien yaa ci toog te yaa ci taxaw, moo tax ma ne naal.
Naa.
Bul bañ.
Waaw, lànk naa, kooku duma ko def.
Jàpp ci rek.
Santoon Juuf 10 nanu.
Waaw.
Ak benn.
Waaw.
Buur ya santoon Fay.
Waaw.
10 nanu.
Waaw.
Ak ñaar.
Waaw.
Sax ñu ne 14.
Waaw.
Waaye daal am na ci ay xànjis.
Waaw.
Waagaan.
Waaw.
Bu dugg waagaan. Ay waagaan Kumba Sanjaay.
Dëgg la.
Am na nag ñu naan waagaan Kumba.
Parce que nee na ko wàllum histoire ak ay origine yaa ci toog, mu ne ko toogatuma ci.
Toogatuma ci.
Waaw, loolu moom mënal naa ci per lu ne. Vidéo bi vraiment bokk na ci nekk pratiquement ci tendance top 5 sur YouTube, mais aussi on l'a beaucoup partagé ci plateforme digitale boobu la di TikTok. Yaas suba rek ma daajee la ci beneen, xam naa.
Soobee Yàlla.
Li mu gënoon fës tey ci internet bi wala li mu gënoon neex tey ci toile bi.
Ci actu réseaux sociaux yi. Merci Nafi Dieye, dina dellu siwaat bu soobee Yàlla actu réseaux sociaux, incha Allah, àndaat ak yeneen i pota ak ay actualité yu am solo loolu bu soobee Yàlla. Maman, sànq yaa ngi ko doon wax, ah, ñu dellu siwaat peut-être ci perspective yi nga xamante ni moom la ñuy xaar fi mu ne ci njiitu réew mu bees.
Waaw, damay tegal foofu sa baaraam ma nuyu.
Tegaat naa ko foofu.
Sama mag bu ma bokkal ndey ak baay.
Ndeysaan.
Muy vice ministre fële ca Canada, Abdou Lahad Fam, nee na moom mooy seetaan.
Ndeysaan.
Moom maa topp ci moom, ñu tuddee ko Sëñ Abdou Lahad, man ñu tuddee ma Mame Diarra.
Macha Allah.
Grand frère, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar, le directeur des droits des personnes et des biens africains au Québec. Donc c'est pas facile, moom aussi muy nit koo xamante ni fa tabarakallah honneur la ci Sénégal, même bu fekkee Sénégal xamuñu ko, ñoo bokk ndey ak baay. Il a été vice-ministre de la santé à Montréal, au Québec. Donc maa ngi kaa ziar bu baax, di ziar sama taawu yaay, moom aussi ci ñoom laa nekkoon Canada avant may viré dem Italie. Bara Mbeng, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Donc man damay jàpp ni tey gouvernement wu suba bi, lii ñu fi joxe léegi te fa tabarkàlla na fi jee joxe ko, gouvernement bii di ñëw am na lu xale yi xaar ci ñoom. Mooy c'est vrai, man même bu fekkente ne mën na nekk poisson d'avril, Guy Marius Sagna, ministre de la fonction publique, dàquma ko parce que vraiment
dàqu la ko. Dàqu la ko daal.
Non, dàquma ko, man dàquma ko.
Dàquloo ko.
Duma ko dàq, bañuma ko.
Ah d'accord.
Parce que ah oui, il a reçu beaucoup de dossiers. Te xam nga aussi moom moo suscité espoir ci boppu jeunes yi. Ndax dama ko daan wax keroog bi may joteeg Thierno Alassane Sall, daf maa kar.
Moo la àtte de.
Yaay, yaay, bàyyi, yaay, yaay, ci internet bi rek la ñu mujj, yaay, yaay, bàyyi rek, yaay, bàyyi, yaay, maa la ko ñaan, yaay, bàyyi. Donc ba ma gisee ni moom Mouhamed Sagna mu ngi may àtte, dañu gën.